Sëñ Modou, suratul Xijri saar la boo xam ne 99 aaya la, 99 verset, mu nekk saar bu am doole.
Macha allah.
Dinaa si joxe ñaar ba ñetti njëriñ. Suratul Xijri businessman dëgg moo ko moom.
Tarkalla.
Waaw. Ko xam ne da ngay business rek di dugal ak dugg la comme sama classe gi.
Business Waaw.
Xam nga man businessman la.
Jaaro bi ñu ngi ko dippee rawxaaniya. Ndax xam ngeen rawaan bu ñuy wax Chamsu Xoro Chine wala rawaan bu ñuy wax yaa Seydi May Dataron, moom la ñu ko liggéeyee ak leket bu bees, xaru benn melo wala ganaar. Jaaro bi ñuy defar ba noppi ak sikar samo àndal, su paree jàppal ni yow ak rawaan yi yéen a ànd, mu lay dimbali ci lépp loo bëgg, ubbi sa wërsëg, jox la bayre, di la aar boole ci. Jaaro bi nag li muy bañ, takku ko ba pare ànd ak koo xamante ni takkuloo ko, maanaam di njaaloo, wa ilaa nga am wërsëg bi la Yàlla jox doo ci sédd jaam Yàlla yi, maanaam doo partagé. Jaaro bi nag kenn du ko defar di ko teg ci barab, sur commande rek lañ koy defar, maanaam da ngay jokkoo ak cabinet Sajaratu Touba moom Serigne Malick Gueye mu baax mi, ña nga ca Kër Massar, terminus su 53 bi. Numéro téléphone bi 77 539 19 04, 77 539 19 04.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak teewlu bi, yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci télévision bu mag bi di Sajaratu Touba TV. Amati nañ mbégte kontaan te àndaat ak yéen ci beneen jotaay jàkkaarloog Serigne Malick Gueye di borom xam-xam bu mag, waaye tamit di nit ku Yàlla baaxal, suñ borom may ko ba lool ci wàllum ñaan. Moom lañ jàkkaarlool wala waxtaanee lu jëm ci wàllu xam-xam. Nee naa leen chaque jour dinañ génnee benn secret ci alxuraan waxtaanee ko. Tey nag ñu war a waxtaanee li nga xam ne mooy sóoratul xijri, mu nekk saar boo xam ne dafa bëri ay njariñ. Sëriñ bi dana ci ñëw génne ci njariñ yi, baaxee ko ñi nga xam ne seetaan. Xam naa mbokk yi du ma guddal, damay jox sëriñ bi rek mu nuyoo, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Sëñ Modou, baada auzu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alquduus fi xaybil haahut almutajalla bil asmaa wa sifaat fi hadratil laahut almaabudu fi aalami almalakut wal jabarut wa naasut, wasalaatu wasalaamu ala man inbasata fi haadi maratib alxams wa kullu man amana bihi min al jinni wal ins. Sëñ Modou, ñu ngi nuyu mboolem internet yi ñuy suivre ci YouTube bi ak ci TikTok bi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Bismillah.
Macha allah, sëriñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci nuyu boobu. Comme ni ma ko waxee sànq rek ci tàmbali bi, nee naa tey dinañ waxtaanee li nga xam ne mooy sóoratul xijri. Mu nekk saar boo xam ne li ci nekk ci njariñ kenn xamul nu mu toll. Waaye sëriñ bi, balaa may ñëw ci saar bi, dañuy waxtaanee produit yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax fii tamit li fi nekk yépp njariñ la. Bi may njëkkee sëriñ bi mooy ci càngat bi nga xam ne mooy trio. Trio bu ñu ko waxee ñett lay tekki. Lan mooy njëriñu trio bi?
Sëñ Modou, càngatu trio bi mooy càngat boo xamante ni ñetti gàllankoor yi nga xam ne moom la doomu aadama di am, moom lay dindi. Muy cat ak liggéey ak rab. Ñetti yooyu rek mooy gàllankoor doomu aadama yi.
Dëgg la.
Ñu liggéeyee ko nag ci ñetti sunguf yoo xamante ni benn bu nekk mu jarab saxeex la, maanaam dañ koo gëstu ba mu leer nañ. Mu nekk càngat boo xam ne tamit ñaare ñëpp ñu koy jëfandikoo fii la ñuy ñëw ci cabinet bi ñu defal leen ko fii.
Dëgg la.
Ñun ñoo leen koy defal fii ci cabinet bi. Mu dee ki nekk bitim réew nag te bëgg ko, wala mu nekk ci biir réew mi te sori amul jot, mën nañ ko yónnee nii moo nekk nii. Mooy ñetti mbuus yi nga xam moo nekk ci biir fii.
Macha allah.
Kon li mooy càngatu trio. Boo déggee trio nag mooy ñett mbir.
Waaw.
Xam nga nit ki moom daanaka saa bu muccee ci cat, mucc ci liggéey, mucc ci rab, yoonam dina leer.
Wallaahi.
Ndax yii ma la wax ñett yi, benn bu nekk ci yii boo ci mucc ci benn rek, boo xam ne beneen bi mën na laa gaar.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu defal ko. Moom mooy weccee ko 75 000.
75 000, macha allah.
Bu nekkul promotion, loolu lay jar.
Waaw.
Mais bu ñu nekkee en promo nii, xam ne le 17 bii lay war a jeex incha allah, lañ ko def 60 000. Léegi moom nag boo ko sangoo ba noppi, dafa am beneen càngat bu ñuy wax càngatu buur.
Càngatu buur.
Waaw, buur géwél moom fexe na ba moom sangat boobu.
Wallaahi.
Moom lañ lay joxaale nga yóbbu ko def ci suukar, xorom, parfum, di ko raayo wala nga koy sangoo.
Macha allah.
Waaw, xam nga mag ngi leen na wax ne nit ki soo ko joxee lu koy dindil ay gàllankoor ba noppi, da nga koy mosal lu koy ubbi nag.
Dëgg la.
Incha allah.
Macha allah. Loolu am na solo sëriñ bi. Su ma jógee ci boobu, dafa am nomba boo xamante ni mën naa ne miin nañ ko ci cabinet bi, muy nomba Zoumaline. Lan lay dox?
Waaw, Zoumaline moo nekk nii, nekk nomba gi nga xamante ne dafa ànd ak juróom-ñaari bootale ci kaw. Ci cat ak ubbi lay dox.
Macha allah.
Musal nit ki ci cat ak ubbi ko.
Ak ubbi ko.
Ndax fatiha lañ ko liggéeyee. Wa yakaadu allazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Ñu toftal ci waaqia ak ay mbóotam.
Macha allah.
Waaye ñu toftal ci Kursiyu.
Mhm.
Ñu toftal ci mu sabaalu xayraat wahaabu karim sutali fatah razaq kaafi xani.
Mhm.
Kon gis nga yooyu yëpp moom moo composé ndomba gi ànd ak sangatam. Sangat gi moom lañ bootal nii ci kaw, mooy sunguf si nga gis nii.
Mhm.
Sangatu 7 jours la, ñetti gawra da nga koy takk waxtu wu nekk. Ndomba gi nag sëñ Modou, man de gi sama bopp laa ko xamee.
Waaw.
Fonk naa ko lool lool.
Mhm.
Ndax man yàgg naa la wax ne dama ragaluma liggéey, ragaluma jinne.
Dëgg la.
Xam la ragal?
Wallaahi. Mhm.
Cat.
Cat wallaahi.
Mais da nga gis ne daal mi ngi woyof. Waaw, day oyof loolu ak nit ñi lu ñu mën di wax rek day oyof.
Macha allah. Mhm. Mhm.
Incha allah.
Tubaarkàlla.
Moom nag moom may wecc ko 75 000, en promo mu nekk 60 000.
Macha allah.
Incha allah.
Loolu am na solo. Amaat na fi tamit beneen produit boo xamante ni min nañ ko ci kër gi. Ñaare buñ nee Mamizo sax xel day dem ci turu doomu aadama. Waaye nag xam naa dafa xaw a méngoo rek. Lan mooy Mamizo?
Sëñ Modou, Mamizo mooy ñetti sunguf yi ngay gis nii.
Mhm. Mhm.
Nga xam ne nii amul kenn ku koy jël te doo ci gis résultat.
Mhm. Waaw. Dëgg la.
Ma mooy mi madi mooy matin. Ma mooy matin.
Mhm, matin. Mhm.
Mi mooy midi.
Mhm. Mhm.
Zo mooy soir.
Mhm. Mhm.
Matin, midi, soir, loolu lañ ko dàkkantele.
Midi soir. Macha allah.
Léegi nag boo gisee ñu def Mamizo, sëñ Modou, mooy dafa am ñetti tawat yoo xam ne dafa sonal nit ñi, rawatina góor ñi.
Mhm. Mhm.
Ndoxum siti,
Mhm. Ndoxum siti.
hémorroïde ak xeeti tension yi ak xeeti diabète yi.
Aha. Mhm.
Te yi saa bu ci nit muccee rek ngóoram day baax.
Wallaahi. Mhm.
Nga xam ne ni du caagi ne da ngaa jug rek pour wàllu ngóora, mais da ngay faju.
Mhm.
Parce que ngóora fi ne nii li ci gën a indi nit jafe-jafe mooy deret boo xamante ne ni muy circuler baaxul.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nga am ay caillot de sang ci sa biir yaram.
Waaw.
Ni deret bi di circuler du baax.
Du baax. Mhm.
Ndax deret bi tant que mi ngi circuler normalement di egg ci pénis bi normalement du am problème.
Mhm. Mhm.
Te ma wax la benn mbir, nit ki tant que mi nga am érection bu normal du gaaw a yegg.
Macha allah.
Érection bu des mooy tax nit di gaaw a yegg.
Aha. Moo tax mi gaaw a yegg. Aha.
Waaw, mais bu fekkee ne érection bi normal na wow na koŋ, doo gaaw a yegg.
Mhm. Tubarkàlla.
Léegi nag moo waral nag ñun fa joxuñu ay garab yoo xam dafay def addiction ci doomu aadama bi, di ko yokk ay problème, di ko indil ay accélération de cœur.
Mhm. Mhm.
Garab yoo xam day faj, yàkkamtiwu na suñu faj nag.
Day faj. Mhm.
Sëñ Modou, man li may def nii Yàlla laa ci jël seede, moom laa ci jiital.
Wallaahi.
Léeg-léeg nga jox ko nit mu taggal la ko lool ne macha allah, léeg nga jox ko nit mu ne la ah man daal saay gisuma ci lu bëri.
Mhm.
Ma ne la nag faj moo demee noonu, munoo faj ñëpp ñu wér.
Dëgg la. Mhm.
Su ma gisee ne nag wax ji mi ngi commencé bëgg a naqari, kii 45 000 lay jar ñett yi.
Mhm. Mhm.
Bu nekkee jamono promotion 35 000.
Mhm.
Bu wax ji ma xam ne carrément yow 35 000 yi nga ma joxoon daa bëgg a naqari sa xol, ma ne la sëñ bi ban numéro nga ma ko dugale woon, nga ne ma temps, ma ne la xam ma delloo la sa xaalis.
Mhm. Waaw. Mhm.
Te li ci gën a garaaw mooy du ma laagaat samay garab, day yow jël nga samay garab naan nga ko pare.
Wallaahi. Mhm. Est-ce que sëñ bi loolu ñu koy def bariwul de.
Waaw, mais sëñ Modou, loolu terew maa am.
Aha. Dëgg la.
Nit da ngay suur démb tey soog a ñëw.
Mhm. Wallaahi.
Wallahi lazim, ak loo ma mën di jox, bu ma gisee ne xol bu tàng ci commencé am, man damaa ñaan Yàlla li may lekk ak di ko dundalee njaboot gi ak yéen gi ma Yàlla booleel, ma leen koy jox mu nekk lu lew doom, moo tax sonn ma ci.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm. Walla dëgg la.
Waaw, kon ñu xamee ko noonu incha allah.
Macha allah, loolu am na solo. Sëriñ bi, saay bu ñu la gëjee gis, xam nañ ni yaa ngi ci yeneen production yu bees, ndax gis nañ cabinet bi chaque fois yaa ngi xool li nga xam ne mooy bëgg-bëgg nit ñi nga di ci taxaw. Gis nañ fi benn sunguf boo xamante ni ñun jot nañ koo ñam, am na luñ ci gis. Waaye nag damay xaar clients yi ñoom it ñu ñëw jël, ndax li ñu gis ñu mën koo gis. Weex tàll bii, luy weex tàll?
Incha allah. Sëñ Modou, weex tàll moo nekk nii, moom sax sungu si wax sungu si daa weex tàll.
Mhm. Mhm, waaw. Macha allah.
Xam nga weex tàll soo ko déggee mag ñi, góori pël yi nga xam ne dañoo xam sunguf, da ngaan dégg ñu ne la sunguf su weex tàll laa la jox.
Mhm. Mhm. Wallaahi waaw.
Waaw, maanaam ñoom bu ñu la sangatee sunguf su ñuul, ba déggee sunguf su ñuul mooy luy dindi ay gàllankoor, luy tax kenn du la liggéey, xeet yu mel noonu.
Mhm. Mm. Macha allah.
Loolu la ñuy wax sunguf su ñuul kukk laa la jox.
Waaw.
Léegi nag sunguf su ñuul nee bu yàggee ci yaram dalay tëj.
Day dëj waaw.
Mu ngi ñu ne xam ma jox la sunguf su weex tàll mu ubbi la.
Mu ibbi affaire yi. Macha allah.
Waaw, léegi sunguf su weex tàll nag foo ko fekk day raxas yaram ba mu set.
Mhm. Mhm.
Gis sa yaram saa bu setee rek nga gis xéewal commencé dugg.
Mhm. Dëgg la de wallaahi.
Te man nee naa la man maay cobaye bi benn, man maay sama cobaye, mais yéen sax léegi ci cobaye yi ngeen bokk.
Mhm. Mhm. Wallaay waaw, ñun de ay cobaye lañ wallaay.
Ah, heure su ma defaree produit bu bees dama leen di tànn yéen ñëpp, ku nekk ma ne la am.
Mhm. Dëgg la wallaahi.
Ah, bu ngeen gisul da ngeen ñaar ne sëñ bi ñun gisuñu dara.
Mhm. Macha allah wallaahi.
Waaw wala déet?
Mhm.
Su ngeen gis ah alhamdulilah, ñu ne gis nañ gisuñu bopp.
Aha. Dëgg la.
Su damay am kóolute mën koo commercialiser, parce que man lépp lu may def damaa gëm test.
Mhm. Jox ko ñeneen. Macha allah. Mhm.
Sëñ Modou, man su ma testé benn produit jàll, du ma ko jàllale.
Dëgg la. Macha allah.
Yàlla xam na ko. Produit bu ma bëgg, produit booy joxe, ñu gis njëriñ la.
Nga gis njëriñ li, dëgg la.
Incha allah.
Macha allah.
Kon kii mooy weex tàll. Sunguf la soo xam ne nii boo koy sangoo, loxo xorom ngay tibb. Def ko ci. Yóbbu ko sa toilette di ko sangoo pendant 14 jours nga xool.
Macha allah.
Yaram bi day set wicc. Moom mooy jar 40 000. Mais actuellement nii loolu mooy prix mais promotion bi dinañ ko def 30 000 francs.
Ci promo bi waaw.
30 000 ah incha allah.
Macha allah. Tabarkàlla sëñ bi, du ma yem ci boobu, waaye amaat na beneen butéel boo xamante ne nii muy butéel bi ñu koy woowee sayfiyu. Sayfiyu nag tur boobu maa ngi koy doog a dégg. Lan mooy njëriñu butéel bi?
Sëñ Modou, butéel bi mooy sayfiyu. Sayfiyu nag soo ko déggee mag ñi xam nañ ko. Ñii def lasaraar tam xam nañ ko.
Macha allah.
Baat bi nag tur bi laa jël rek, waaye du jëmmi sayfiyu laa liggéey fii. Sayfiyu moom am na doole lool ci ku koy jàng, am na ñu koy bind di ko takk. Rawatina soose yi bëgg nañ sayfiyu trop.
Tubarkàlla.
Waaw.
Dañ cee xam njëriñ li. Macha allah.
Waaw, dañ koy ak liñ koy jàng tam bëri na. Macha allah. Mu nekk nag ñaan gu baax ci koo xam ne da ngaa ami noonu sayfiyu. Bu dee original bi dafa bëri ay tëggaat nag.
Waaw.
Mais original bi, sëñ Modou, am na ci benn diggante boo xam ne boo koy jàng ba egg foofu ba dugal sa niya. Li ma lay wax nii lu leer la.
Wallaahi.
Boo amoon ak nit problème, nga jàng sayfiyu ba egg ci diggante bu dugal sa niya, ne diw mii laa bëgg mu faatu, sëñ Modou, ba mul galaaj dëgg dina faatu.
Allahu akbar.
Pour nga xam kon ñaan gi ni mu amee doole. Ndax ñaan gi li ko tëgg lépp laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah ak ayu garaaw.
Dafa am doole. Allahu akbar.
Kon loolu moom à part la. Mais lii mbir la moo xam ne ci ay tur Yàlla yu am doole laa ko liggéey, mais du ma ko wax ndax man damaa sonn ci jamono ji.
Wallaahi.
Loo wax boo tourné gis keneen wax ko.
Dëgg la de.
Waaw, donte nag qualité yi duñ benn.
Waaw.
Léegi kii mooy sayfiyu. Moom dafay aar nit ki bu baax ci lépp lu bon.
Macha allah.
Daf lay aar ci lépp lu bon.
Tubarkàlla.
Ba pare nag day toroxal say noonu. Daa am càngat yoo xam ne li tax mu baax di ko jëfandikoo mooy da ngay gis say noonu di torox nii benn par benn.
Wallaahi duñ mës a am ndam sa kaw.
Mukk duñ ko am. Léegi kii moom la butéel bi di weccoo 45 000.
Macha allah.
Moom nag ñetti nit ñoo ko mën a bokk, mën nga ko am ni ñetti nit ngeen partagé ko, mën na nekk. Am na suma àndal dañ ko teg fële, bëgguñu mu rax butéel bi dikk yi.
Waaw.
Léegi nag ci jamono promotion bi danañ ko def 35 000 incha allah.
35 000. Macha allah. Mu ngoog, loolu mooy produit yi nga xamante ne nii présenté nañ leen ko tey comme ni ñu koy defee saa su ne. Bés bu nekk dinañ jël quelques produits présenté ko mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp, ndax fii tamit li fi nekk yëpp njariñ la te gars yi dañ ko war a xam di ko jariñoo. Sëriñ bi, ci tàmbali gi waxoon naa dinañ waxtaanee sóoratul xijiri. Tey lan nga ñu ciy may?
Sëñ Modou, suratul xijri saar la boo xam ne 99 aaya la, 99 verset, mu nekk saar bu am doole.
Macha allah.
Dinaa si joxe ñaar ba ñetti njëriñ. Suratul xijri businessman dëgg moo ko moom.
Tubaarkàlla.
Waaw, koo xam ne da ngay business rek di dugal ak la comme sama classe gi.
Business waaw. Waaw.
Xam nga man businessman la. Waaw sëñ Modou, ñun dañoo bëgg indépendant.
Dëgg la.
Wax naa ne man bëgg naa bokk ci sëriñ yi nga xam duñu xaar taalibe. Déedéet.
Wallaahi.
Sëriñ buy xaar taalibe mën na laa dugal. Sëriñ la boo xamante ni sama bopp bi lépp ay projet ci nekk. Fi boo dajjoon sama bopp bi li ci nekk ci projet sëñ Modou.
Macha allah. Wallaahi.
Te nag kon nangoo sóobu laa xam nga ci dara.
Waaw, xam naa ci dara.
Projet bu mu waxtaan ak yow bu subaa ma teg ko.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax léeg-léeg am na ku ma gis ndeysaan keroog muy démb la xaw ma tey benn commentaire damaa ree. Mooy seen raw sa maas bi. Maa ngi gis sax nga koy tontu.
Wallaahi.
Matu ko sëñ Modou. Ñooñu nag leen bàyyi rek.
Dëgg la.
Waaw, nit moom doo taxaw naan raw naa sama maas wala am naa li am naa loolu du yëfi jullit sax. Jullit du def loolu.
Dëgg la.
Jullit du bàkku. Waaw.
Walla bàyyi ko ci biir.
Yooyu dañ koy bàyyi ci biir rek. Bàyyi ko ci biir rek.
Waaye ñi xam-xam nañ.
Waaw, ñi xam-xam nañ.
Macha allah.
Su ko defee suratul xijri boo ko bindee, aaya boo bind nga bind zuyina linnaas xubbu shahawaati min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantarati min alzahabi wal fiddati wal xayli al musawama wal anaam wal xaras zalika mataaul xayaat dunia wallahu inda xusnul maab. Aaya boobu ngay dugal ba mu jeex ci biir xijri, nga xam ne kon danga koy am 99 zuyina ci biir.
Macha allah.
Nga def ko ndomba benn gaw. Nga wut reenu dimbali, garabu dimbali, nga xas ci lu tuuti boole ko ci ndomba gi, aw ko takk ko nga xool.
Macha allah.
Wallahi sëñ Modou, da ngay business nii 5 sur 5.
Foo toll da ngay yëngatu rek.
Ma ne la bu dee oto ngay jaay, incha allah dana jar. Bu dee suuf ngay jaay day jar.
Tubaarkàlla.
Ndomb businessman la daal, foo nga yëngatu rek, yëngatu rek ba ci commerçant bu ko takk di yëngatu day am dara.
Waaw waaw. Macha allah.
Ba tey soo bindee suratul xijri, aaye boo bind ci xijri nga bind benn sant. Xam nga sant yi moom bëri nañ.
Waaw, bari nañ.
Aaya bu nekk benn sant, aaya bu nekk benn sant. Soo paree nga def ko téere.
Boo xam ne nii day nekk ñetti tëj, ñetti gaw.
Ñetti gaw. Waaw.
Del gaw par benn gaw.
Mhm.
Soo demee ba am yitte di doxi soxla ci biir nit ñi, nga def ñett yëpp nga xool.
Mhm. Macha allah.
Xam nga sant yooyu kenn du rëcc ci Sénégal, 99 foo jaar nga jàpp kenn.
Waaw, foo jaar jàpp kenn wallaay.
Ba tey xijri soo ko bindee benn aaya bu nekk nga dugal ci asmaa la xusna, 99 lettres la.
Mhm. Mhm.
Aaya bu nekk nga jël benn aaya, benn asmaa la xusna mooy tur Yàlla yi am 99 tur la, nga dugal ko ci biir.
Mhm.
Soo paree nga def ko saafara, nga xool barab bu sell boo xam ne xam nga ne fii moom sobe takku fi,
Sobe amu fi. Mhm.
nga taxaw sangoo ko foofu juróom-ñaari cangaay ci benn jotaay. Sëñ Modou da ngay set wicc,
Mhm. Macha allah.
day raxas yaram bu baax a baax a baax.
Mhm.
Waaye bi may daanelee sëñ Modou mooy boo demee ci biir suratul Hijr aaya 67 68, suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi wax foofu qaala inna haulaai dayfi fala tafdaxuuni.
Mhm. Mhm.
Aaya bu garaaw mi ngi noonu.
Mhm.
Waaw, su boobaa dangay daal di génne qaala nga teg ko fële, nga jël rek inna haulaai dayfi fala tafdaxuuni.
Macha allah. Mhm. Macha allah.
Sëñ Modou, il faut bu ñuy wax léeg-léeg bu ñu la indilee maanaawu alquran di nga xam ndax li ñuy wax maanaawu na wala maanaawul.
Mhm. Waaw, dëgg la.
Qaala inna haulaai dayfi fala tafdaxuun mooy lan?
Mhm.
Waxal ne ñii samay gan lañu, bu leen ma gàccaal.
Mhm. Est-ce que
Ah, ku Yàlla wax loo ne la damaa bëgg nga wax sa gaay yi ne leen ñii samay gan lañ, bu leen ma gàccaal.
waaw. Mhm. Mhm. Ndeysaan. Wallaahi.
Moo tax mu ne
Mhm.
il dit
Mhm.
ceux-ci sont mes hôtes, ne me déshonorez donc pas.
Mhm. Macha allah.
Aaya bi loolu lay wax.
Aha.
Ah sëñ Modou, dégg nga aaya bi lu mu wax bu baax
Mhm.
il dit xaala wax na moom,
Mhm. Waaw.
ceux-ci sont mes hôtes, ne me déshonorez donc pas.
Mhm. Mhm.
Donc bi rek dafa am leneen lu mu ci indiwaat.
Waaw.
Bu doon ne me déshonorez pas sax, ne me déshonorez donc pas, aywa bu leen ma def lii.
Mhm. Ndeysaan. Cey.
Moo tax mag ñi dañ naa wax ne moom la aay joni joni inna haulaai dayfi fala tafdaxuun.
Joni joni. Mhm.
Xew mi taxaw na, soxna si am na doom, gàcce nar naa am ci famille bi.
Aha. Mhm.
Waaw sëñ Modou jarul dem ci kenn di ko leb,
Ci Yàlla. Aha.
nel coow ci Yàlla rek.
Dëgg la.
Nga jël sa kurus, nga toog ci benn barab, kilifa yi dëgg te xam ko nu ñuy def, dañuy dem ba géej, xool xeer bu mag, doj bu mag ca biir géej, nga ne fa copp toog, xam ne géej yépp Yàllaa ko moom, kenn amu ci.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm. Ndeysaan. Dis ko soxla yi. Mhm.
Suuf si soo laal ñu ne la kii moom moom titre foncier bi, hectare bee kii moo ko moom, kii moom moom lii, baay bi en cours la nekk, titre foncier bi coow li na coobaay ñuy xëccoo suuf si, waaye géej gi mës ngaa dégg xëccoo géej?
Waaw. Aha. Dëgg la.
Géej Yàlla rek ko moom, kenn moomu ko, kenn am fa appartement.
Déet, kenn du fa tabax kër de. Dëgg la de. Aha.
Boo ne faa copp toog, nga xool kenn Yàlla gi azza wa jalla, nga delloo sa xel ci moom, jox ko lépp, nga xam ne ni yow yaa ma sàkk, ah doo ma seetaan sama gan yi nar a ñëw ci xew mi, may am gàcce seen kan.
Mhm. Wallaahi. Mhm. Ñi nar a ñëw may am gàcce seen kanam. Mhm.
Ah Yàlla inna haulaai dayfi fala tafdaxuun.
Wallaahi. Ndeysaan.
Nga def ko 1111 nga xool, yomb na.
Mhm. Macha allah.
Inna haulaai dayfi fala tafdaxuun, inna haulaai dayfi fala tafdaxuun, ba mu 1111 nga def ko lu leer. Fi nga toog boo xamee balaa ngaa jug doj woowu, yooyu fi dina sone wala appel boo xam ne day dalal xel day ñëw.
Mhm. Wallaahi. Wallaahi. Message yu bule yi commencé ñëw. Macha allah.
Sëñ Modou li may wax ni xool laa ko gis nga démb.
Dëgg la. Mhm.
Sëñ Modou dafa am suñu benn maam bu baax boo xam ne mu ngi ca dëkk yu sori ya.
Mhm. Mhm.
Message am def na fi une semaine sax liiruma ko parce que dafa xaw a gudd, ma jël temps dem di ko déglu, mais dama toog ak sama soxna xaw tuuti sama rongo ñu tuuru.
Ndeysaan. Waaw. Mhm. Mhm.
Ma ne ko man lu ma sant Yàlla rek doyul.
Dëgg la wallaahi.
Mag mu am 94 ans, 94 ans, nee na maa ngi lay teewlu di la ñaanal ndax lan secret yi ngay joxe.
Mhm. Mhm. Macha allah. Mhm.
Mu ne liggéey na wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun,
Mhm.
mooy li ma joxoon ci Latif, wax ma ci ay njëriñ yi mu ci gis.
Waaw waaw. Mhm.
Ñaanal ma, soññ ma ba pare nag ne ma nag damaa bëgg nga gën maa leeral bu ne nii ma ko defee noonu la ma tegu ci yoon wi.
Mhm.
Ne ma ba may am 25 ans, li ma wax dina ma déglu moom, ba may am 25 ans laa commencé bëgg Latif ba tey ba am 94 ans.
Dëgg la waaw. Mhm.
Macha allah, yal na fi Yàlla gën a dolli mu gën fee yàgg te gën a wér.
Allahu akbar. Allahumma allahumma amin.
Te ñun tamit lim ñu ñaanal ñu am ko, ñu dem ba toll ci fan yooyu mu toll, macha allah.
Mhm. Allahumma amin waay.
Kon sëñ Modou, yii moo tax des fois su ma demee ba nar a bàyyi wala su ma demee ba nar a découragé, boo seetloo jamono ci ginnaaw wàññi woon naa secret yi, ndax sëñ Modou da ngay def lu baax mais nit ñi duñ ko gis, mais nag nit ñi amuñu fay.
Mhm. Dëgg la wallaahi. Mhm. Dëgg la. Mhm. Mhm. Wallaahi. Mhm.
Nit ñi amuñu fay.
Waaw, amuñu fay wallaahi.
Yàlla rekk ay fay.
Dëgg la.
Waaye nag day am loo xam léeg-léeg bu la ko nit waxee da lay dolliwaat.
Dëgg la.
Moo tax secret yi Yàlla def na ko ci ñun, fii la nekk. Affaire bi nekkul ci këyit yi de, fii la nekk.
Dëgg la. Wallaahi, te joxe ko wàññiwu la dara.
Yàllaa ko def suñu dënn ba noppi. Wàññuma dara. Koo ko jox mu gis ci boppam, am ci xéwal, dalay ñaanal. Te ñaan yooyu ñoo ñëpp di ñaan du niil.
Wallaahi.
Man loolu xam naa ko.
Dëgg la. Macha allah.
Yàlla bëgg na jaamam ñi trop. Moo tax sëñ Modou, inna haulaay dayfi fala tafdaxuuna.
Aha.
Xew woo bëgg mu neex, bindal li ilaafi qurayshin. Xew bi da ngaa bëgg mu neex rek, gan ñi ñëw lekk ba suur, kenn du fa coowaloo, kenn du fa werante, kenn du fa damm chaise.
Waaw.
Xew dafa garaaw de.
Dafa garaaw.
Da ngay xew ba noppi fay ay fukki chaise.
Wallaahi. Wallaahi xew.
Ah, xew ba noppi sekkeen yi nga xam ne dañuy lekk ba ne faaj ak jaween yi.
Te am na ñoo xam ne balaa seen jikkoo génn rek xew am ba mbooloo daje.
Xew am dañuy génne seen jikko, ku leen laal ñu suus.
Wallaahi. Dëgg la de. Mhm.
Di rajaxe ay baax ak dammi chaise ak sàcc kudd ak lu ngi def ko.
Wallaahi.
Jaween yi ak sekkeen yi ñooy def loolu, ñooy def loolu.
Ba mbaadu.
Xew woo gis kudd ya manqué, chaise ya damm, sekkeen ak jaween ñoo fa jaar.
Aha. Ñoo fa jaar. Wallaahi ndeysaan.
Su ko defee léegi nag boo bëggee loolu yëpp du la dal ca xew ba, nga bëgg mu neex, bindal li ilaafi Qurayshin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aay boo bind nga bind inna haulaai dayfi fala tafdaxun.
Macha allah.
Nga wut xorom, xorom ko ba mu saf.
Mhm. Mhm.
Suba teel balaa gan ñi ñëw, wisal barab bi nga xam ne moo xam kër gi la, moo xam baas bi yëpp wis ko lépp.
Alentour bi yëpp. Mhm.
Sëñ Modou, xew woo day neex incha allah, dara du fa manqué ci kàttanu Yàlla.
Macha allah. Tubaarkàlla.
Ba tey inna haulaai dayfi fala tafdaxun, nee nañ sëriñ boo xamante ni da ngay ñaan te bëggoo di manqué ay client, parce que dayf mooy gan, te bëgg nga di am gan.
Mhm. Mhm. Mm, waaw.
Foo toll dee ko def 70 nga xool, 70 suba, 70 ngoon.
Mhm. Macha allah.
Dangay am gan te gan yi duñ la gàccal, ndax léeg-léeg nga am gan, allo sëñ maa ngi ñëw ci sa bërëb, nga ne ko waaw maa ngi lay xaar, nga toog di yàngal ay tànk, yaakaar ne waa ji moom bu ñëwee au moins dina fi bàyyi lu mën a dépasse 3 fan.
Mhm. Mhm. Aha.
Saa gan gi ñëw teg la gàcce.
Dëgg la de. Wallaahi.
Léeg-léeg ma ne am na sëriñ soo xam ne dañ client leen di tuumal, dañuy nekk seen biir kër, yëf yi dëgër, client yi dugg ak génn rek, su ko defee ñu naan kii day am xaalis di ko denc nangam, fekk na yorul dërëm, gan yi ñëw amuñu solo.
Mhm. Mhm. Waaw waaw. Wallaahi. Wallaahi ndeysaan.
Kon koy def 70 suba, 70 ngoon, macha allah.
Mhm.
Léegi nag fi may tëjee mooy sëñ Modou, boo xoolee aaya bi 1031 la jàpp.
1031.
1031 mooy junni ak nu ñu koy waxee sax fanweer ak benn, junni ak fanweer ak benn mooy 1031.
Mhm. Ak benn. Mhm. Mhm.
Léegi boo xoolee Allahu Karimu Razaq 644 la.
Mhm. Mhm.
Latif bu ñu darbu 3 fois 387 la, moo tolloog aaya bi.
Mhm.
Léegi moom danañ ko liggéeyee ci système bi may bëgg a wax,
Mhm.
mooy da ngay jël aaya bi, jëmmi laaya ji, nga liggéey Allahu Karimu Razaqu 644 ngay liggéey ba pare, nga liggéey yaa Latif 387, nga xam ne léegi jàpp nga aaya bi,
Waaw. Mhm. Aha.
aaya bi jàpp nga ko. Léegi nag nga jël inna haulaay dayfi fala taftaxuun, nga liggéey ko 92,
Macha allah.
nga xool Allahu Karimu Razaq 644, yaa Latif 387, inna haulaay dayfi fala taftaxuun 92.
Mhm. Mhm.
Xew bi dafa jege si une semaine la, ndax ku am doom jàppal ne am nga 6 jours yu nekk sa kanam, te ko di ko liggéey nga xool.
Waaw. Mhm.
Bu dee jooni jooni moom 1111 yooyu dama toog ci doj bi ci géej gi nga def ko nga xool,
Tubaarkàlla. Léppay décanté wu.
ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, kon dañ koy dogatee beneen yoon incha allah.
Wallaay incha allah rabbi. Macha allah, mu nekk loo xam ni lépp njariñ la. Sëriñ bi, xam naa ne tey xaw naa jël sa temps, waaye ku la xam-xam ne daa wooy faral di wax ci actualité wala ay politique yi demee noonu, waaye nag comme dañoo toll ci wàccaayu élection, gis nañ fan yi bu yàggul dara yi nga xamante ne mu ngi commencé am muy ay violence. Lan mooy sa gis-gis fi réew mi toll ak fi ñu jëm ci élection yi?
Waaw sëñ Modou, violence moom kenn bëggu ndax Yàlla moo ko njëkk a dàq.
Mhm. Mhm.
Al fitnatu naaimatu laana allah man ayqa.
Mhm. Mhm.
Nee na fitna day tëdd di nelaw te Yàlla rëbb na ko koy yee.
Est-ce que baaxul.
Kon violence moom kenn bëggu ko.
Mhm.
Kon nañu xam ne li ñu jëm ay élection la.
Mhm.
Élection yi mooy lan? Dañuy tànn ay ndaw yoo xam ne ñu ngi leen di samp ci pénc ma ngir ñun ñu mën ñoo fajal suñuy soxla.
Mhm. Waaw. Mhm.
Te sëñ Modou, ñun dañoo wax rupture lañ wax, rupture.
Rupture. Aha.
Man su ma gisee ku ñu fal say mbokk di jubilé, dangay xam ne xamul luy responsabilité.
Mhm. Wallaahi.
Sëñ Modou, ñu fal la député wala ñu fal la ministre, sa mbokk yëpp kontaan di la félicité, d'accord, ndam la ci benn wet, waaye nag war ngaa tiit yow te xam ne dénk nañ la lu rëy.
Mhm. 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 Wallaahi, yanu nga responsabilité bu mag.
Parce que ñun bu ñu leen falee ngeen nekk ay député ci assemblée ba, falu ñu leen pour ngeen nekk rek di mbiicoo ko mballoo ak di xool ay code ak ay nangam seen yooyu ñuy wax noonu. Ah, nii la ko charte réew mi waxee nangam. Ñun xam lañ bëgg Article yooyu mooy sama gox amul lii, amul lii, amul lii te war na faa am.
Di xool ay article. Dëgg la.
Feebar faju fa jafe na. Sama gox dund ba doy na fa waar. Sama gox bu taw bi ñëwee mbënd mi ñëw, kenn du amati foo jaar. Ñun loolu la ñuy xaar ci ñi ñuy fal.
Macha Allah.
Kon nag loolu jarul xëccoo, jarul mbiicoo, jarul mballoo, askan wi ngay tànn.
Dëgg la.
Te ñi koy def ñëpp ay responsable lañ. Te am nañ ay njaboot. Kon nañu gën a woote jàmm. Président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy félicité bu baax di ko ñaanal Yàlla. Yéen bu oyof.
Macha Allah. Allahumma amiin.
Keroog déglu naa discours am. Dafa woote jàmm. Dafa ne même bu ma xalaatee ne diw saagoon na ma démb sax, ma taxaw ne du ma ko defal lii wala du ma ko jox lii te xam naa ne mën na ko. Sëñ Modou, léeg-léeg nga jàppanteeg benn.
Wallaahi.
Li may wax ni xam nga ko. Nga jàppanteeg ouvrier bu mën a liggéey.
Dëgg la.
Mu def la jëf ju bon. Nga mere ko. Mais da ngay jékki-jékki waat xam ne ak lu waa ji saay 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 liggéeyam du ko mën. Da ngay xëy waat ko.
Mën na liggéeyam. Wallaahi, ndax métier baa tax.
Métier baa tax. Kon ñun xam-xam bi la ñuy xool, pas waxoon na ma lii démb, saaga woon na, parce que affaire politique, man dama naan c'est de bonne guerre. Politique mooy faay boo bàyyi nit da ciy jàll.
Dëgg la.
Turu boo bàyyi nit jaar ci.
Am ku ci jaar, wallaahi.
Kon foo jaar waxante yu bon yeeg sànnante xeer day am, mais bu ngeen waree xool intérêt dëkk bi rek, intérêt réew mi, da ngeen teg jaas yeeg paake yëpp ngeen toog. Ñu xool intérêt réew mi.
Macha Allah.
Kon loolu la ñuy ñaan, di ñaan suñu borom defal ñu élection yi jàmm. Incha allahu taala.
Looy tàggatoo ak mbokk yi?
Di wax rek in uridu ila al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Entreprise Dabakh Énergie di yëngu ci wàllum électricité bâtiment, wàllum industriel, lépp lu jëm ci wàllu électricité bâtiment, jaay la matériel ba daa di lay liggéeyal ci na nga ko bëggee. Entreprise Dabakh Énergie ña nga ca Kër Massar. Dama ni lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum froid, moo xam climatisation ci xeetu marque boo bëgg ci wàllum climatisation, ñu jaay la, defal la installation ba, installation solaire avec une équipe de jeunes, maanaam ay ndaw yu dynamique waaye tamit bëgg la ñuy def. Idrissa Makalu di chef entreprise Dabakh Énergie, xam lu baax ne ma bépp accessoire bu jëm ci wàllu électricité, moo xam électricité bâtiment, industriel, froide, climatisation, adresse bi benn la, ña nga ca Kër Massar. Mën nga ñëw woo ci 77 527 83 42, 77 433 37 63 wala 76 699 44 82. Entreprise Dabakh Énergie.